Comme ni ngeen ko déggee, mu nekk émission bu amam solo bi nga xam ne nag amoon na niki démb. Kii di Amadou Ba bu Pastef, Pape Ngagne invité woon ko, mu nekk émission bu amam solo Faram Facce. Lu ñu bari bari gisoon que ne nag moo di ki nga xam ne moo di journaliste bii di Pape Ngagne dafa bëggoon a humilier Amadou Ba comme ni mu koy defee képp ku mu invité. Mu mel ni daal loolu moom mission la boo xam ne moom daf koy yore, dafa mel ni daal armam la. Gis ngeen réaction bu am solo bi nga xam ne nag kii di Sandiogou daal na ko si amal, mu nekk réaction bu amam solo. Moo ngi noonu, du ñàkk dinañ si ñëwaat sax gën koo yaatal. Débat public bi nga xam ne nag kii di premier ministre Ousmane Sonko mooy ko doon sàkku si ki nga xam ne nag moo di Amadou Ba, nekkoon fi premier ministre. Jamono bii nag moom Ousmane Sonko nekk premier ministre, woo ko si débat boo xam ne daal public lay doon, sénégalais yëpp dañ koy mën a teewlu, xam dëkk bi li nga xam ne daal ñoom noonu lañ ko yore woon. Waaye tamit jamono bii nga xam ne moom it premier ministre Ousmane Sonko naka la ko yore, tamit li fi jot a am yëpp ñu daal di koy saytu, ñu daal si waxtaan, tuuma yi nga xam ne ñu ngi koy teg si kaw kii di Amadou Ba, mu génn leeral ba xam loolu am na wala amut. Loolu lépp nag moom Amadou Ba boobee débat mujjee naa d'accord si kii nga xam ne nag woo na ko si muy premier ministre Ousmane Sonko. Nee na nag mën naa antu, waaye nag teg na ñeenti sart yoo xam ne daal nee na bu amee dina mën a wuyu si débat boobu moom ak ki nga xam ne nag moo di premier ministre Ousmane Sonko. Comme ni ko sénégalais yu baree baree bari doon sàkku di bëgg Sénégal jamono bi ñuy débat si xam-xam te bàyyi wax ju bari jeg wax ju sew ji, waaye ñuy débat public yoo xam ne daal dina nekk luy jariñ réew mi, képp ko teewlu di nga si mën a jële xam-xam. Kon nag boobu débat, comme ni ko sénégalais doon sàkkoo, jàpp nañ ne dina réussir. Ñu ngi xaar nag ba xam kii di premier ministre Ousmane Sonko, sart yi nga xam ne kii di Amadou Ba sàkku na ko, dina ko nangul am déet. Ba si mën di xew rek dina leen ko toppal. Yaa ngeen jëf.